Encore di ñëwaat ci plateau bi te di remercier, di nuyu sama jigéen boobu génn léegi, François Hélène, ndax moom Yàlla boole na ma ak moom, xamante nañu. Voilà, di joxe ak leeralaat encore, c'est-à-dire maa ngi dégg abandonné, abandonné. Pour encore une fois mu leer, abandonné wu ñu ñun moo maanaam sama jarbaat bi ama abandonné wul doomam. Pour encore mu leer, ndax doom la boo xam ne musu koo gis, doom la boo xam te ne ni Yàlla dogal na États-Unis foofu la juddoo, boobu ba léegi ñëwul, amul sens gis doomam ci xanaa à travers l'image. Loolu tamit pour mu am image photo yi day jafe. Et ci loolu terewul def na li ko war, maanaam li nga xam te ne ni yaay ji solo na ko dans l'urgence, mu def ko benn de toppatol ko ay kayit. Deuxième mooy mu fexe ba tuural ko direct, te loolu aussi yaakaar naa am nga ci ay preuve. Beneen bi, sànq maa ngi dégg ñu ngi am na saw benn jigéen bu duggoon di am lu mu wax Amina Mimi, dama bëgg mu comprendre ni bu dee intéressé am na, moom moo intéressé wu ci sama jarbaat. Bu dee ndax moo ko fekk fu muy liggéeyee, di ko romb foofu chaque jour, mu doxaan ko ba récupéré ko.
Mimi, bul saboté Waay, boo ubbee day écho, bàyyil ba mu daanal, di nga am temps de réponse, wax naa la ko balaa ñuy commencé.
Waaw.
Ah non, vas-y.
Mu doxaan ko ba pare jël ci xale bu góor bi, bu mu intéressé, bu mu accepté doxaan bi, mu le même jour mu yóbbu ko ci bitik, jëndal ko quatre paires dàll yi jar 20 000, 20 000. Doxaan bi mu jëndal ko, mu toj téléphone bu xale bu góor bi.
Allo, allo, bu dee da nga yor allo.
Mu jëndal ko, mu toj téléphone bu xale bu góor bi.
Allo, allo, bu dee da nga yor allo.
Mu jëndal ko, mu toj téléphone bu xale bu góor bi.
Allo, allo, bu dee da Excusez-moi. Mimi, li yëpp yaa ma ko yóbbee, bul ubbi sa micro ba ñu pare. Li yëpp yaa ma ko yóbbee, bul téléphone la nekk.
Allo.
Waaw Mimi, dëgër lay nga de, bu ma la wàccee nag boo defaatee demande, billaahi du ma la jël. Bismillah.
Allo, waaw, comme ni ma la ko waxee, mu jëndal, mu toj téléphone bi, mu toj téléphone mu xale bu góor bi, maanaam sama jarbaat bi, mu jëndal ko benn
Eggalil, eggalil. Non, dangaa doore woon xaw ma doxaan, loolu leerul woon. Kan moo doxaan?
Ci doxaan bi dama la ne moom moo doon romb sama jarbaat bi bu muy monté Bu mu koy gérer, mu doxaan ko boobu mu yore benn oto.
Ah, ba mu koy gérer waaw.
Mu koy jaay presque ba xale
Kan moo doxaan? Mimi moo doxaan wala sa jarbaat moo doxaan?
Jarbaat bi, Mimi moo intéressé wu ci sama jarbaat bi, wax na ma ko ci samay nopp.
Mimi nee na sa jarbaat moo laajte numéro.
Moom gémmiñam. Waa Kali, dama lay waxal man moom Mimi bu baax xam na bu baax ku dugg si, parce que sànq mi ngi lay naan tailleur laa. Effectivement man tailleur laa, man ku ma xam-xam ne ñëwkat laa.
Non Mimi, foog ma wàccee la vraiment.
Am naa réseau.
May ma tuuti, may ma tuuti, wàcce naa Mimi quoi, parce que dafay sabat sama live moom it. Mimi, waa xaaral tuuti rek, xaaral rek, wàccee naa ko, may ma tuuti rek. Man sama kër maa koy régler sama bopp, parce que ba demee tribunal, bu ñu joxee kenn kàddu, yow da ngay noppi ba kooku pare. Fii tribunal la. Léegi yow nga ne Mimi moo doxaan sa borom kër, sa jarbaat, mais Mimi dafa ne ba muy dawal oto sa jarbaat bee ko laaj numéro ak yooyu. Ñëwal si loolu après ak.
Mimi yàgg naa romb sama jarbaat bi fu muy monté, bi koy romb saa su ne, mu dem ba intéressé wu ci xale bu góor bi. Wax na ma ko, man mii maa ngi wax ak Mimi, mu ne ma man maa doxaan sa jarbaat bi ba mu neex ma, parce que ma ne ko lan moo tax nga doxaan ko? Mu ne ma dama ñëw, dama jóge États-Unis ñëw Sénégal pour am jëkkër. C'est-à-dire objectif de sa venue à Sénégal mooy au Sénégal fii nii moo nekkoon pour am jëkkër. Yàlla dogal mu gis peut-être, maanaam mu xemmem ci sama jarbaat bi, mu bëgg ko sama jarbaat. Pour sànq am na benn góor bu duggoon fii nii di seede amaana lu mu gis ci kooku dafa des ta bay sagam Yàlla dogal na gisagu ko physiquement. Moom am seen kër, même magam yi jigéen ñi ñëpp a wàccee Alxuraan. Papam moo nekkoon imam seen village, jàng na Alxuraan. Xale bu góor bi jàng na Alxuraan. Lan moo waral sëy bi mu gaaw? C'est-à-dire xale bu góor bi nekkul ci ay caaxaan. Sagam Yàlla dogal na nekkul ay caaxaan. Ñu Mimi bëgg na ko mbëggeel boo xam ne moo matul boppam, parce que Mimi daan na xëy fu xale bu góor bi di liggéeyee, di xëy foofu depuis ci suba si 9 heures, day nekk foofu ba 18 heures bu xale bu góor bi wàccee. Loolu xanaa ay collègue am duñ ma bàyyi ma fen.
Loolu ba mu ko takkee ba pare la wala avant mu koy takk?
Di fa xëy. Boobu takkagu ko, boobu doxaan, boobu takkagu ko. Doxaan bu mu ko doxaanee, maanaam génn nañu 3 semaines yoo xamante ne xale bu góor bi léegi dem na ba amatul benn intimité boppam. Ay xaritam yëpp Mimi da leen doon fekk ci ku mu ko musaan na présenté sama xarit la, lekk na ci Mimi 15 000. Ku mu ko musaan na présenté kii sama xarit la, Mimi yëkkati na xaalis may la. Ngir lan? Parce que boobu mu ngi jéem a jënd sama jarbaat. Waaye xam nga éducation de base bi, ñun fekkuñu alal, waaye aussi ngor la ñu fekk, te ngor boobu la ñuy deewaal.
Xale bi góor bi di demee ngoram. Bis bu ñu demee ba sëy bi nar a am, xale bi góor bi boobu yëpp aussi wóoluwul Mimi, waaye mu ngi jàpp ni kii jigéen la, parce que accélérement bi commencé na depuis ci ay téléphone mi, maanaam Mimi moom bu dee jigéen la, na xale bu góor bi, na sama jarbaat bi romb rek nit benee ko salaamaaleykum, muy jigéen dañu nuyante, da koy laaj kii kan la, commencé fiire. Mu toj téléphone bi, jëndal ko iPhone. Mu ne ko non, dama xam ne ni waroo yor téléphone genre bu mel nii, parce que man sama góor warul mun a am genre téléphone. Mu jëndal ko téléphone.
Mimi moo toj téléphone bi.
Moo toj téléphone bi, jëndal ko iPhone.
Ca iPhone ba la.
Bu ñuy divorce, sama di jarbaat bi dafa dajale dàll yi mu ko jëndaloon plus rek iPhone bu mu ko jëndaloon, yëkkati yëpp delloo ko Mimi. Du ma bàyyi ma fenn, mu moo Mimi moo ma ne mu ngi ko tëj biir këram, bu ñëwee Sénégal da koy delloo sama jarbaat.
Ah, Mimi bëgg na de.
Ñu demee noonu ba sëy bi 3 semaines la am, accélérement bi commencé, mu commencé buntu xatal sama jarbaat bi. Léegi sama jarbaat bi moomatul boppam. En fait xam nga rek góor munatul, du dóor Mimi, du ko saaga, du nit ñi fa nekk di xeex, parce que moom en tant que homme de tenue am na yoo xam ne yoon may ko. Mu divorce, mu ne ko nañ xoolal, man may naa la sa baat. Ñu maanaam ñu divorce. Bu ñu divorcé, Mimi mu dellu États-Unis, waaye boobu jot nañoo gisee ba mu jëlee fa omb. Moom Mimi bu muy jógee Sénégal xamul ni omb la. Ba bu mu demee États-Unis ci la omb bi feeñ, manifesté wu. Mu woo sama jarbaat bi, xamal ko damaa omb. Kooku mu ne ko j'assume mes responsabilités, parce que bi nga ñëwee Sénégal xaw ma la ak benn góor, donc man maa la ci omb bi, man maay auteur bi. Xale bu góor bi nangu. Mais ñu léegi sànq ñu ngi waat naka danga fa Mimi léegi tout de suite et maintenant, bu fekkee bëgg dafa bëgg delloo doom ji, ñun bu ñu ko delloo ñu jële ko. Deuxième, bu fekkente ne ni moom du loo déedéet, du bëggul delloo doom yi, dafa bëgg aussi ñu demee ci benn système, maanaam ñu teg benn système boo xam ne moom dafa bëgg chaque weer ñu am lu ñu koy jox pour mu toppatoo xale bi, nañu ko wax ñu jël ko xale bi en charge. Ñun koy amuñu problème boobu moom.
Non, Mimi lu mu laajte mooy chaque fin du mois ngeen dugal dara jox doomam pour mu jënd ay kuus ak meew.
Même loolu Mimi moo la gën a xam ne même loolu bu ko bëgg moom mii Mimi bu ko
Mimi lu mu laajte. Mimi, tëjal sa micro bi. Ah, man de dama am problème.
Moom mii Mimi non problème kay man maanaam samay problème moo daanu jox, parce que nii laa nekkee woon ak moom en fait pour régler problème bi.
Mimi, tëjal sa micro bi.
Moom xam na bu baax ni man moom sama jarbaat boobu noonu lu ma ko war lay def. Yàlla moo dogal sa première sortie bi yor maanaam dugguma woon, Yàlla dogal ma yor sa numéro, nga nekk sa nekk ku baax ñu xamante avant lii. Donc lenn la léegi internet yooyu ñu ngi may dégg. Moom bu fekkee ne dafa bëgg ñu jël en maanaam toute direction, ñu jël suñu responsabilité ci côté charge doom, nañu ko ñaan ci njëkk ak teraanga ñu def ko ku ñu wareef la, parce que moom xale bu góor bi dañ koo jur fu ñu ko war a juree, ñu yar ko fu ñu ko war a yaree, yoon la mu yar doomam, mu taxaw ko comme ni ñu ko taxawee. Waaye dafa am loo xam ne góor bu ne amoo doo ko nangu, mooy réewande. Réewande bi nekk ci Mimi moom mi na ma baal, teg na ko ci plateau bi, parce que ku wax mu araftu, am na ñoo xam ne xamu leen. Nit ñi dañuy àtte seen diggante ak Yàlla. Ñun Mimi duñu xamal Yàlla, duñu jàngal Yàlla. Ñun xam nañu Yàlla, jàng nañu yoonu Yàlla, xam nañu naka la ak nan la. Am na loo xam ne duñu ko nangu, man du ma ko nangu, du ma ko sant sama jarbaat. Léegi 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 fii may wax yow ne Kali suba su ma newoon sama jarbaat yónneel Mimi 50 000 francs pour dundu xale bi, barke Nabi Moustapha, balaa jant ji soow mu ne Mimi ne la jot na 50 000, parce que xale la boo xam ne daf ma déggal. Sànq maa ngi naan mun naan waaw ay yor ay machine am, man ay machine yu baax laa yor sama place, walilahi alhamdu, maa ko amal sama bopp, ñàkkal ko sama bopp. Homme média laa nag, maa ngi politique, waaye amul benn mbindeef bi taxaw ci mbindeef ci kaw suuf mu ne la diw maa ko jëndal lii. Maa ngi sant Yàlla, doylu ci li ma yor. Moom mii moo luwee benn nijaay, mu ne ñu nañu dem takk sëy bi, ñu dem déplacé wu yëkkati suñu kilifa koo xam ne chef de quartier la fii suñu gox, ñu yëkkati ko fii, dugg ba oto ba dem Dakar, dem Thiès, takk sëy bi. Ñu takk sëy bi, mu bëgg moom Mimi dafa li mu bëgg moo munta ne na wax dëgg te Yàlla tax, dafa bëgg kooku fase awam, du musa fase awam. Man musuma d'accord ak moom pour kooku fase awam. Moom bu mënee sëy mu sëy, saa yu ñëwee Sénégal mu consommé mariage am. Am na droit nag aussi mu invité jëkkëram, bu fekkente ne ñoom juboo nañu ci, bu fekkee ne aussi xelu ku góor ki dal na ci, bu ko invité man aw ma problème, parce que diggante ñaari ñuy sëy ñoom ñooy teg seen condition, ñoom la engagé. Waaye lenn la, doom ji boo xamante ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, xamuñu ëllëg muy njëriñ. Ñun dañuy def suñu wareef, ndax waajur sonn na ci doom fekkewul njëriñam. Xale bu góor bi day def wareefam ci xale bu ji xale doomam bi ci ala kul aal, waaye da fekk ko si yaay ji tijjil ko kanam bi tax mu am.
Ok.
Mais parce que dépense
Ok, léegi nijaay, taxawal tuuti. Mi ubbi micro bul coupé.
waaw.
Yow nga noppi rek tamit déglu Mimi lan lay wax, après nga wax. Yow bul wax nag, comme Mimi moom daa wowle, saa yu ma tëjee micro mu ubbi ko. Mimi, léegi waxal, ñu ngi lay déglu.
Non, man dinaa dinaa
Waa nijaay, yow teel teel, bul waxati.
Tontu Lamine Konjira.
Mimi, waxal.
Ok.
Lamine Konjira, li ngay wax Yàlla na ma Yàlla atte yow ba ci bésu pencu. Yaa mën a duul Lamine Konjira, yaa mën a duul. Yow yaa ñeme Yàlla. Yow nga ne ma 9 heures ci 5 9 heures ci du matin laay xëy dem place ñoom Kuruma ba 6 heures. Maa toj téléphone am jëndal ko iPhone. Yow Lamine, billaahi duul yi ngay duul ngir protéger sa jarbaat, yaa mën a du. Yow lii moo tax machine. Yow doxoon nga siis ba nga toog ba mu xotteeku. Yow di nga pedal ba sa tànk yi gën a ceene te dara doo ko am. Yaa mën a tuul, mën a masal, mën a tuumaal gor. Yow man ngay tuumaal, man gor bii nga ni man damaa topp sa jarbaat, maa ko doxaan, maa ko utal lii, maa ko utal laa. Lamine, Yàlla na ma Yàlla àtt ak yow sa wawaay. Yow di nga yàgg wow, da ngay lekk te doo màgg. Fel yéen ay man dugg naa ci famille dulkat, famille dulkat, famille tuur mën a yàq. Ma leen wax dara, Yàlla mi ma tiim laa leen di bàyyi.
Yow wéroo. Non, Mimi wéroo.
Bu dee da ngeen maa bëgg a yàq, yéen da ngeen maa gis mariné ma ba ma naay, sotti ma soble, dafa ma màcc, bëgguma seeñu ba ma tax ngeen sànni du ngeen ma lakk yi damaa wax xat ci yàbb leen doomu jàmbur. Sa jarbaat gis ma arrêté. Yow nga ne man maa ñëw doxaan ko, maa ko gis. Yow sa jarbaat lu ma gis ci moom ak bunam gu ñeer, xottu taatam yi di mel ni ñaari plateau assiette. May ma Kalifon, Kalifon bu ma dog, ndax li may wax daf maa ñor ngir Yàlla war a sóor.
Ah Mimi,
Li may wax daf maa ñor, li may wax daf maa ñor.
mais looy gis si moom te nga ñëw seeg moom bay baaluwaat ak
Ah mais koo gis ci moom dara ngay doxaan, koo gis ci moom dara ngay doxaan. May ma rek ma wax, may ma ma wax. Kii man damaa am sama oto di daw di dem, moom moo ma doxaan. Jarbaatam bi ñëw ni dafay défendre jarbaatam di ma sosal man Aminata Diop. Nga ni man maa taxaw ni ko fasel sa aawo bi wala du ma sëy ak yow. Te barki Dembo Njaay ma ne ko woo samay ndijaay fase ma, mu bañ ne du woo samay ndijaay, du prononcé wàllu divorce bi. Moom lan la tey ci man? Yéen lan ngeen bëgg si man? Man ma jox leen sama doom. Man famille yéen famille dulkat, famille naafeq, baadoo la xaraam yu mel ni yéen, dinaa leen jox sama deret ngeen koy yar, ñaanu ma ko Yàlla. Déedéet, may ma rek, parce que ñii dañoo tàngal sama ñi dégg waa wuy ma Californie, ñii ñu ngi may commencé, dañ may tuumaal, dañ may tuumaal di ma
Du nii Mimi. Mais du nii modérel tamit.
Kan bàyyi, kan bàyyi.
waxal lu amut.
Mais bu la tuumaalee am na noo mën a réagir lu dul di leen xas, di
Dinaa réagir ak ñi parce que dañ maa woo ci manque de respect,
Non, kan bàyyi.
leen saaga.
dañ maa woo ci manque de respect ba ma
Te fii nga defoon,
Kali, man lii naa lii.
dem wuy ci manque de respect ndax Lamine Kondié.
xaara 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 tontoo, xaara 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 tontoo, xaara tuuti. Mimi, xaara. Mimi, maa lay ñaan 30 secondes, man damay wax rek, yaa moom waat wax bi. Da nga juumoon ba saaga ko ba ma teg saaga yi nga jooy sànq.
Waa déglu ma, parce que daf ma tuumaal.
Waa xaaral rek, maay wax rek, may ma tuuti, bëgguma la wàcce waat, may ma tuuti. Dama ni da nga saaga sa jëkkër ay ndey ak baay, mu métti lool, nga ëlbatiku jéggalu ko, te teg naa jéggalu yi, nga tuub, nga jooy.
Dama bëggoon dara, dama amoon lu ma bëgg, dama amoon lu ma bëgg.
Mbokk yi si ñoom nga dem nga jooy. May ma tuuti, may ma tuuti, wowle nga, may ma tuuti. Léegi yow ba nga njëkkee dem saaga ay ndey ak yu bon yu métti, am na góor yu mu doon ba yomal xiyaam dootuñu wax ak yow. Mais yar bu mu am, mbokk yi ñaan ko mu may la, nga tuub, nga jéggalu, teg naa audio yi. Léegi jubowaat ngeen ni mois de août, ñu ngi si septembre. Boo ñëwaatee fii tamit di saaga waat, après suba nga bëgg demaat di ñaanaat, bul def loolu.
Waa Kale, waa Kale, déglu ma. Non, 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 yow man déedéet, man déedéet, jéggalu ma ci mois de août bi de.
Ah, c'est pas comme ça, modérel.
Jéggalu bi mi ngi nekkoon daaw ba ma ut koy, ba may ut papier bi pour mu autoriser ma papier, nu mu tuddati, autorisation parentale bi. Moom la woon, parce que dama ko topp ba sonn, ñaan ko njëkk ba sonn, mu bañ. Ma war a neexal nag pour am li ma bëgg, lii la woon. Mais moom mu dugg, waa déglu ma rek.
Kon daal yow triangle quoi, da nga nax pour am li nga bëgg, après bàyyi ko.
Waaye yow man ban intérêt laa am pour sëyal Kuruma mi, Mamadou Kuruma bi, ban intérêt laa am pour sëyal ko? Kii waa déglu ma rek, su fekkoon ne dinaa taxaw pour
Ah, borom une heure de temps yi la de, bu ko fàtte de. Borom borom une heure de temps yi la.
loolu sama gat nekku ci, na def 14 heures de temps, lijjantiwu ma ko. Kuruma maa ko wax fi waa live bi, seede leen ma su ma naratee ànd ak man, woowee leen ma lu leen neex.
Yaa ko fi wax de, yaa ne une heure de temps lay def.
Waa déglu ma rek Kaliphone, yow ak sa waa live yéen ñëpp nekk leen samay seede.
Yaa ko fi wax de, une heure de temps si kaw.
Bu ma naratee sayaat ak Kuruma mii, woowee leen ma lu leen neex. Yàlla naa tëdd ci tali oto fël ma. Bu dee dinaa taxawaat man ma war ay mbokkam, wala ma naan maa ngi excusé, wala ma naan maa ngi àndaat ak moom, Yàlla na ma Yàlla rey ci bis bu ma taxawee dinaan maa ngi sekk ak moom. Yàlla na ma Yàlla faat, ñaanatuma ko Yàlla ci sama àdduna. Li may wax daf maa ñor Kali. Billahi wallahi taalaay, kii na def 14 heures de temps, na def 24 heures sur xoolal, na def lépp ci jigéen. Soxlaw ma ko, suur naa ko àdduna ak àllaaxira, ndax ñii famille dulkat lañ, famille fenkat lañ. Gis naa ne dañuy tuumal as gor. Lamine Kondiara mi xaw ma ko lu dul ci mois de août bii laa ko xam. Mois de août bii la ma Kuruma, te moom ñoom ñaar bokkuñu deret de, ay dëkkandoo yu yàgg lañ, dundi jaayam. Ay dëkkandoo yu yàgg la, mu koy woowee ndi jaay, bokkuñu gat. Moom mu ñëw présenté ma ko, xamalu ma dara. Lamine Kondiara dëkkul Dakar, dëkkul Thiès, dëkkul Pikine, mu nga dëkk ba Kolda. Musuma teganteeg moom bët.
Kon nan la def ba naan mu ngi xam man ku may doxaan ak ca liggéeyukaay boobu? Ay waay, man maa am jot. Kon waa LGI mbaa war ngeen maa fay nag. Kuy ñëw 9 heures ci suba ba 5 heures ci ngoon di xaar góor, war ngeen koo fay nag. Ku am jot ko kan moo am jot di ñëw ci liggéeyukaay nit 5 heures, 9 heures ci suba ba 5 heures ci ngoon? Ak man ban iPhone laa am? Man mu ne man damaa teg téléphone am fay ko iPhone.
Allo.
Lamine Konjira, jullit nga, nga ne da nga jàng alxuraan.
Nijaay, xaaral bu daanalee yaay jël kàddu gi. Kon léegi jëndoo iPhone, jëndoo iPhone.
Musuma ko may iPhone ndax damaa yàq téléphone am. Musuma may musu iPhone man maa ko moom iPhone 13, ñaari iPhone.
Yow yàqoon nga téléphone wala yàqoo téléphone? Non, moom téléphone sa jëkkër bi tojoo téléphone bi.
Téléphone dañoo mais toj téléphone bi tojul, dañoo xeex xuloo, ma sànni téléphone bi, mais tojul. Dëgg dëgg rek yàlla rek, dëgg yàlla rek moo bëgg dëgg.
Téléphone buñ sànni nag mun nga bañ a toj nag.
Dëgg rek laay wax te yàlla tax. Tojul déedéet, tojul, wallaahi tojul.
Mais téléphone buñ sànni kay day toj nag, yow it yaa ngi ñëw de.
Téléphone bi tojul, téléphone bu dëgër, téléphone bu wowle, téléphone bu dëgër bopp. Xaw ma lu mu doon, xam naa Samsung wala téléphone Pël Fuuta yi, lu mu ci mënti doon moom la.
Xanaa Nokia simple la.
Téléphone bu bon, ma sànni ba sonn, téléphone bi dëgër gat ni du toj, du def dara. Moom ci jëmmi boppam maa yëkkati sama ñaari iPhone, sama Apple Pro bu ma jëndoon ak benn tablette la moom laa jëndandoo, ñoom ñëpp indi. Xamu ci gat ndax kaw kaw xaraamata njaay la, xamul gat ci iPhone, ma nanguwaat ko te iPhone bi man maa toog ma ne ko am naa ñaar Rek danga may déglu ndax du ma fenal doomu aadama mukk ci kaw suuf.
Nga jox ko ko. Mais jox nga ko quand même, même bu si xamul, mais jox nga ko.
Mais bugguma ku ma tuumaal. Gis nga, boo bëggee faral sa mbokk wala nga bëgg a défendre sa mbokk, waxal dëgg. Mais bu la dara jaral ci àdduna ngay tuumaal doomu jàmbur, ndax loo wax tey di nga ko layoo ëllëg. Bala ngaa jéggi fenn dinaan yaa ngi dem fenn, di nga ko layoo man yow Lamine Konjira, lii nga ma tuumaal tey jii du ma la ko baal ilaa yow mi din abadan daayi man tara fatal ay ni du ma la ko ci baal.
Kon mosoo yendu LGI.
LGI Mbao musuma faa yendu 9 heures ci suba. Déglu ma.
Mosoo gis xale bu jigéen bu ànd ak sa jëkkër bi rek nga fiire ko ne ko kii kan la?
Kooku kalaasam la, kalaasam bi mu taxawal ci tali bi di ko utal oto, kooku lay wax.
Da nga fiir de.
Te kooku fekkuma ko biir Alger i Mbao, kooku ci kaw tali bi la. Ma ne ko diw, mu ne ma naam.
Ah.
Déglu ma rek, fii réew ma ko, fii réew ma ko, fii réew bi fan la?
Nga gis benn classe am gendarme muy wax ak moom.
Sama biir kër bi mu toogee di envoyé gel bi kër, ma ne ko yow boo dee manqué respect nit, bàyyi ba sori ko, gisoo la gisaane wala nga manqué ko respect. Lii la ñu jote. Man duma fenal kenn ci kaw suuf, dëgg bu la fu mu la fekk na la rey. Mais dem LGI Mbao 9 heures du matin ba jusqu'à 5 heures du soir, képp kuy collègue Kourouma te nekk LGI Mbao, génnal nga seedeel kii ni lii boo ba xam dëgg la. Wallaahi azim du dëgg. Moom moo daan wàcc, ma dem jëli ko, ndax maa ngi ak sama oto te day dox, yorul moto, yorul vélo, yorul dara. Su ma ko jëlee ñu dem Pikine, mu changé def li muy def, suñu paree ñu ñëwaat sama kër. Mais man doxaanuma ko, Kourouma jënduma ko. Xaritam bu ma dajal mais man xanaa ban banque centrale lay liggéey? Xarit bu ma dajal noq la 15 000 francs, loolu fu mu am? 15 000 francs di bal barki salaatul fatiha.
15 000 joxe woo 15 000.
Bu dee xarit, déglu ma, bu dee xarit bu ma mës a dajal, déglu ma, bu dee xarit bu ma mës a dajeel ci moom, xarit bu ma mës a dajeel ci moom jox ko 15 000, demeewu fa noonu.
Mu ne waroon naa nekk xaritu Kurma ma ne ndax ma laal ci 15 000 Lokk ko 15 000.
Xaritu policier moo mës a ñëw sama kër bi nekk Thiès, xaritam bi nekk Thiès, xarit bi nekk Thiès moo mës a ñëw weekend ni ma maa ngi Pikine.
Xaara xaara nijaay.
Ma ne ko ñun de ñu ngi nii di dem sama kër, ñu ànd ñu jaar Seras dina yàpp, ndeysaan teral doomu aadama rek, lu baax rek laa leen ji. Ma togg sama dibi yàqal leen ñu lekk ba suur, muy ñibbi Thiès, ma gunge ko ba ci croisement Kër Massar bi, am na kalando yi dem Thiès directement foofu ba Thiès. Ma yëkkati sama 30 000 jox ko, du 15 000 sax de, 30 000 laa yëkkati may ko. Te 30 000 yooyu musul ŋaang, musu ko ŋaang. Kourouma mi ne ko sa jabar ji de may na ma 30 000, te Kourouma ko fayal kalando bi mu jël cette place bi. Duma tuumaal doomu aadama, mais dama ko sekk ak ay baadoo la xaraamata njaay yoo xamante ni xamuñu ñam, xamuñu ku leen ji teraanga. Man looloo ma dal, maa bëggoon a sëy te yàlla tax dugg ci ay baadoo la amee ma lu dul ngeen wër di yàq sama der ak di ma tuumaal, di ma waxal lu bon. Yéen de duma leen boole kenn ku dul subhaanahu wa taala, borom bët bu rëy bi. Bu fekkee ni man lii ngeen may waxal, man maa ko def, lépp lu ma leen di ñaanal yàlla na dal sama kaw. Mais li ngeen ma tuumaal nii di ma ko waxal, yàlla na ma yàlla atte yéen ba ci nar a kam. Maa indi sama vie ci réseaux sociaux yi nag, maa ko fi indi tey, maa ko fi indi dëgg ëllëg. Waaye moom mii di wax, moom ak famille xam na ni li may tuumaal nii du dëgg. Man maa taxaw ni Kourouma faseel sa jabar wala du ma sëy ak yow, yàlla na ma yàlla atte ak yow. Jabaram nag maa ko envoyé message ne ko neel sa jëkkër mu toppatoo doomam en tant que jigéen entre jigéen.
Mu bloqué ma. Jëkkëram bu ñëwee di yàq der ci moom, damay jël audio yooyu ma transféré ko. Maa ko def, maa ko def tey, maa ko def ëllëg. Mais wàllum fiiraange beeg wàllum noonu, Kourouma, boo dootoo amati jigéen bu lay fii rek, man maa la bëgg ak maa la topp ak maa obsédé ci yow, dootoo ko amati. Ndax bés ni ko tey nee naa la woo samay mbokk.
Léegi nijaay kii Mimi, nijaay Ngi si ligne bi.
Ndijaay.
Nañ ko waxtaane rek sëy bi.
Ndijaay, neel sa jarbaat Neel sa jarbaat na woo samay mbokk ngeen may ma sama baat.
Nijaay lu mu wax jarbaat jarbaat def.
Sama doom nag, su doon damay fanaan ci mbedd bi, su doon damay lekk mbalit, su doon damay njalwaan di am lu may lekk ak sama doom, du ngeen ko mës a teg loxo. Su ma deewee sax, bu ngeen ko naree teg loxo, Yàlla na ngeen ma fekk si yéen kenn ku ko ci yar. Yéen ñooñu, na ngeen bàyyi sama doom tout tranquille. Bàyyam nag laa amal affaire, mu ngi liggéey LGI Mbaaw, na jël en charge doomam di def ci moom. Bu dee 25 000, 50 000, xeebu ma ko. Weer bu dee bu ne na ko ci fere. Lii laa sekk ak yéen. Sëy moom bu naree tee dox sama diggante ak yéen, yéen Yàlla na sëy ak Yàlla na Kourouma, Mamadou Kourouma, Yàlla na sëy ak néew. Barki salaatul fatiha, barki alxuraanul karim, bu dee Yàlla li mu wax ci alxuraanam A ba Z dëgg kase la, dootuma sëyate Kourouma ci kaw suuf. Maa la ko wax. Yéen nag, yéen ñi may tuumaal lu ne ngeen ma koy waxal, maa ngi ñaan Yàlla attañu ba cëgu nar a kam. Bu dee damaa bëggoon a sëy ak moom te Yàlla rek tax, Yàlla na ma Yàlla atte ak yéen.
Ok, léegi Mimi, ñu dégluwaat nijaay, s'il te plaît. Bul ubbiwaat sa micro parce que bëgguma la wàccee. Xam nga nijaay bi ngay wax yëpp dafa noppi, Sénégalais di déglu. Léegi ngir Yàlla, nijaay buy wax nga noppi, ñu xam moo lu muy wax. Bëgguma la wàccee nag, je te respecte, xam nga ko. Nijaay, bisimilah.
Voilà, merci Kali, merci Kali. Di wax ni rek mooy caprice yi, comportement bi nii du gan ci man, parce que la yàgg naa wax ak moom téléphone. Donc même bu dee yaa ngi wax ak moom nii lay comporté, man loolu du tax ma riposter.
Yaa ma Duul.
Dinaa encaisser coup yi, dinaa déglu ba ma pare, ba mu pare, après ma soog a tontu. Benn nee na te aussi téléphone iPhone bi ma wax, yaakaar naa ñëw na ci tontu aussi, nangul déggal ne moo ko jëndal.
Duul kat nga jëndalu ma ko. Duul kat nga.
Waaye d'accord na ni jot na ko téléphone iPhone.
Mimi, ngir Yàlla.
Deuxième bi ñëw na ci waxu xaalis xaritu mu Kourouma yi. Yaakaar naa bu ma koy wax man waxuma diw la dee la, mais moom encore ñëw na ci autrement.
Lamine Konjira, Duul nga ba wow.
Sénégalais yi nag waa internet ñu ngi déglu, dinañu xam.
Lamine Konjira, dangaa duul ba wow. Duul a tax nga wow kooku te doo am yaram.
Beneen bi nee na
Mimi, ngir Yàlla ak yonent bi, Mimi, ngir Yàlla, ngir jëmm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngir Yàlla, bëgguma la wàccee. Mimi, nijaay bàyyi ko mu wax. Xam nga nijaay xaara, nijaay xaara.
Beneen bi nee na man
Mimi, am nañu lay support, mais bi ngay wax ñu déglu la, moom muy wax bëggoo mu wax, day mel ni am luy nëbb. Sa fans yi ñoo bëgg nga noppi, ñu xam nijaay li muy wax. Nijaay, ñëwal.
Allo Kali, voilà, ci loolu moo c'est-à-dire benn nee na man du ma mbokk, dëkkandoo bu yàgg laa. Bu ko waxee encore ma waxaat ko fii, ñun bu may bokk sama mbokk ak sama jarbaat mu loolu bu muy cosaanoo fekkee man ñëwaguma àdduna bay sama jarbaat di ñëw, loolu du waxu tey. Mun naa laa limal benn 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 ba juróom-ñaari maamam. Man yooyu du débat, ay nit ay dëkkandoo bu yàgg ngeen. Man maa ngi dëkk Kolda, sama papa fu mu jógee ak man sama côté ndey laa bokkee ak moom, sama côté ndey laa bokkee ak sama jarbaat bi seen ci papam. Donc moom moo maîtrisé woon. Nee na mosu ñoo gisee, dëgg la, mosu ñoo gisee. Nee na xamuma woon mois de août bi la ma xam, avant mois de août la ma xam, parce que man maa moom léegi-léegi na weddi ni man maa jàpp la date le 11 bi pour takk sëy bi, parce que moom dafa bëggoon takk, ñu takk sëy bi, date bi mënul nekk, ñu puus ko. Mbokk yi yëpp toog jàpp date boo xam ne dafa sori, arrangé wu ko. Ma woo ko, mu ne ma arrangé wu ma, arrangé wu ma, arrangé wu ma, xocc ko, xocc ko, xocc ko. Ma ne ko ban date moo la arrangé? Mu wax date bi ko arrangé, date boobu lañ takk sëy bi. Bu fekkee amul tamit na weddi léegi, mun naa ko may 3 secondes mu weddi. Donc bu fekkente ne man du ma woon mbokk, aw ma droit décider ci mbokk yooyu noonu. Damaa am débat ci léegi léegi kali, dama ne mbokk la du mbokk léegi léegi.
Kaliphone, na ma may ma wax. Moom dane moom moo jàpp datu mariage. Waaw, na ma may ma wax. Yéen daf may may 3 secondes, na ma may ma wax.
Xasee d'abord xeet bi tey nag ku góor ki yow am nga droit dem ñaani, waaye boo xasee ba takk, ñun Sénégal fii nii jikko bu ñu am, culture bu ñu am mooy mbokk yi dañ ciy am baat, wala aussi am nañ ci cër bi ñu moom. Xam nga ni déjà nu muy comporté fii nii di traité, c'est-à-dire tey bu saaga woon sama jarbaat kese baax na, bu ma saaga woon man kese baax na, mun naa koo muñ, waaye dafa nekk di saaga benn xeet, mbokk yi yëpp lay traité n'importe quoi, te loolu amul. Man de bu ma duggee fii ba léegi, bu ma commencé wax moom ba léegi, musuma ko ne sa baay ñaaw na wala xees na wala ñuul na. Sama jarbaat bi musu ko wax. Lenn la moom moo ñu présenté kenn koo xam ne du mbokkam, d'après samay investigation du mbokkam. Ñu dem déplacé wu dem ba foofu yëkkati kilifa, ñu dem def suñu wareef.
Mois de août la ma xam, waaw, parce que avant mu may xam daaw mois de août daaw bu ñuy sëy, fekkee boobu moom ak kooku la sëyu xale la, ñoom ñoo tase.
Yow Kaliphone, xoolal moom mi Kaliphone dim jàppale ma tontu rek mais ma
Sama jarbaat bi amul confiance bu bari ci moom, ñu sëy lu ñuy sëy, yaakaaroon na bu demee ba sori.
Di nga tontu après. Léegi nijaay, léegi nijaay.
Waaw.
Léegi lan moo tere yéen moom lu mu bëgg ngeen defal ko ko mooy chaque fin du mois ngeen jël 5000 sax yónnee ko doom bi pour meew ak couche.
Moom laajul loolu, li mu doon laaj mooy ñu daganal diggante gi, ñu wutal ko papier de mariage.
Duul bugguma seen kayitu mariage, bugguma diggante sayuma ak yéen.
Loolu la doon laaj. Bu mu laajee loolu noonu, daganal nañu diggante gi, mu bëgg papier de mariage ci diggante bi ñuy defaree papier de mariage bi, parce que aussi waa ji nekkul civil, homme de tenue la, dafa am procédure bu muy war a jaar pour am papier de mariage, ñu am autorisation pour papier de mariage, surtout deuxième femme.
Mimi noppil.
Mu aawam bi moom ak trois, maanaam bu ñu takkee sëy bi à moins de une semaine la commencé écarté ñëpp, maanaam mu indil ñëpp seytaane ci famille bi. Ñu laaj ko léegi ndax woowul benn ci cousin jëkkëram bi, ndax woowul kooku noonu di ko sosal ci ak diggante kooku ak jabaram. Kooku am wala amerde ko ne ko bu ma woowaat di ma woow leneen yow, parce que yow sa rewane bi nga nekkee dañ laa bàyyi.
Da ngay duul de.
Nit mi mu ngi am benn comportement boo xam ne yaakaar na ni ci ko loxo yi bi ko Yàlla suñu borom teral, moom mun naa yor àdduna bi ci loxoam ba ñëpp ci waawam la ñuy nekk, lu ko neex la ñuy way. Loolu munta wax, munta nekk.
Kaliphone, may ma rek bala moo wàcc ngir Yàlla, may ma rek ma éclairé na ma may 33 3 secondes.
Ak koo mun a doon munoo wax li ñu Diomaye mi nga xam ne moom mooy suñu président tey de la président de la république sénégalais yi yëpp day wax ñu koy weddi, day wax ñu koy weddi.
Kaliphone, ngir Yàlla war a sol. Kaliphone, Kaliphone, may ma gis nga moom mi.
Donc yow doo gudd zaman, doo nit njaay nga ak loo yor loo mun a am nit nga.
Yow Lamine, yow Lamine, waa danga Lamine, man duma la sosal, man duma la fenal Lamine, duma la sosal de.
Man li tax ma dugg mooy dama am doom jigéen yor am ay rakk jigéen. Xaaral, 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 xaaral.
Léegi nijaay, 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 may ma tuuti.
Waaw.
Léegi yéen, est-ce que yéen bëggaat ngeen Mimi defar ko comme soxna?
Doy na sëkk.
Non, ndax doon nañ ko.
Ah.
Non, xam nga man bu may dugg ci mbir mi, moom mi laa laaj: bëgg nga sama jabar jarbaat? Mu ne ma waaw. Ma woo sama jarbaat: ndax bëgg nga ko? Mu ne ma bëgg naa ko, waaye bu changé, parce que mu ngi am comportement boo xam ne du ma ko mën a yor ci loolu. Ma ne ko mooy lan? Mu ne ma non, nee na day fa réew, day saaga, day xaste. Ma woo mi ndax bàyyi nga loolu? Mu ne ma bàyyi naa loolu yëpp nijaay, dootul amaat, xelu xale ma jàpp. Bu dee loolu amul, Yàlla bu ma bor seen fekk.
Waa Kali, doo ma laajaat ba tey. Waale Kali,
Audio yi kay dégg na ko
Ma ne ko
danga may laaj.
moom. Waaw, di nga xaar nag, nijaay laay laaj, di nga ñëw Mimi. Mimi di nga ñëw.
Mu ne ma ne ko ah, ma ne ko parce que nee na yow da nga koy accéléré, di ko menacé, di ko wan lu ne ñu daganal diggante gi.
Li problème la.
Léegi bu ñu takkee sëy bi ba bu may jógee Thiès di ñibbisi, ma ne ko Mimi, mu ne ma ne ko premier garantie bu ma la jëloon wàccee naa ko ak yow, wàccoo naa ak yow, mooy benn dalay takkaat ci yoonu Yàlla, yeesalaat sëy bi. Parce que balaa papier de mariage d'abord, man en tant que jullit li ma war mooy fexe ba daganal ko yoonu islam. Bu ñu daganalee, ma ne ko léegi dinañu wut kay papier de mariage. Moom moo dem lijjante papier de mariage am, maanaam lijjante kii am nu mu sax extrait certificat de résidence ak kii nu mu sax mais casier judiciaire. Nu moom xam na bu dee voie bu normal la ko amee wala du voie bu normal. Am na loo xam ne nag réseaux sociaux la ñu nekk, man du ma fi sori, du ma sori ci yeneen débat. Bu dee dama jaakaarloo ak moom, mun naa indi yeneen encore yu preuve yoo xam ne moom du ko wetti, mais réseaux sociaux la ñu nekk. Moom sagam moo fi ñëw, sama jarbaat bi en tant que homme de tenue mënu fi ñëw joxe ay explication. Man mën naa fi ñëw joxe samay explication yoo xam ne moom nit ñi xam na ni loolu moo am, man xam naa ni loolu moo am, parce que balaa maa dugg dama leen laaj ñoom ñaar yëpp, ma fekk ne dañoo bëggante. Moom moo accéléré ñu takk sëy bi ci ni mu gën a gaawee, ñu takk sëy bi, moom moo accéléré xocc bis bi, mu ne loolu arrangé wu ko dafa, parce que ñun dañoo ne woon le 17, mu ne loolu arrangé ko le 17 août, mu ne loolu arrangé ko, nañu takk avant le 15, parce que elle comptait venir passer fii nii 15 août bi. Mu ne non, nañ ko takk le 11, ñu takk le 11. Léegi nag la fal moo indi débat bi. Moom lan la njëkkee woon laaj? Dafa laaj sama jarbaat bi na ko yónnee 350 000 pour mu dagg billet ñëw Sénégal. Yàlla se teral na ko, am na ko, mënal na ko boppam, waaye loolu la laaj sama jarbaat. Sama jarbaat ne ko du ma la ko yónnee, soo bëggee ñëwal, ñëwal. Beneen bi mu ne du ma ñëw tant que du defaral ñu ma papier de mariage bi. Ko kooku mu ne ko dafa am loo xam ne foofu la ñuy jaar, dañuy laaj d'abord enquête de morale, maanaam physiquement il faut nga toog ñu defaral la benn enquête morale, ñu laaj ndax sëy bi aussi réel dëgg la dafa am wala dañu ne maanaam mariage bu dañ koo créé nii rek.
Waa Kali, Kali, ngir Yàlla, dëgg la, moom li muy wax ne amatul importance.
Xool ndax ndaw si ñuy déclaré marié, il faut ndax dund na wala dundul, ndax mu ngi taxaw wala taxawul, ndax bëgg na sëy bi wala bëggul sëy bi, yooyu yëpp dafay am.
Kali, déglu ma rek, nee ko mu déglu ma. Man moom li muy wax ne amatul importance. Kali, bëggatuma sëy bi. Lamine Konjira,
Ma ne ko loolu nag pour mu
Léegi nijaay, ñu déglu Mimi. Mais Mimi nag, je te permets pas nga toog fii di leen di saaga ay da ngay duul ak da ngay fen ak te ñoom.
Non, bu ma fenal kon bu ma fenal kon bu ma fenal kon bu ma fenal.
Non, s'il te plaît. Léegi nijaay, ñu déglu Mimi. Mais Mimi nag, je te permets pas nga toog.
Kaliphone, waa Kaliphone, may ma rek.
Léegi bul déglu téléphone bi foofu. Yaa ngi écho, bul déglu téléphone bi foofu. Waxal.
Allo, ma ne Kaliphone moom ci jëmmi boppam, bi ma commencé xamante ak moom avant mariage bi, mi ngi naan ma ay see football bi dañ la ko tuddee wak yónneewal daraak weccat rek.
Waxal.
Déglu ma rek, déglu ma rek pour wax ni ko nijaay, déglu ma rek.
Voilà, loolu ñu dugg ci ay détails.
Nijaay, nijaay, xaaral, nijaay, déglu ko.
Nijaay, danga may may parce que ba ngay wax dama laa déglu, dangay ratatati ni rajo, mais ma man tamit ma ratatati. Gis nga moom bi muy commencé mariage bi, mi ngi naan ma ay see ilel bi yow lañ ko tuddee, da nga yëkkati dara sax nga def ko. Bu commencé jàmbat, man de man maa yor suñu soutien de famille, awma lu ma fayee courant, mariage bi sax day wayaan di wayaan. Ma xam ne ñiy intérêt rek moo leen tax a jóg ci man, ndax ku nekk ngi wax sa doléance, yónnee ma ay godaas, yónnee ma ay mayo, ay football, ma wekk ko ci sama buntu atelier bi mu nduru nit, ndax buntu atelier bi li Yàlla xam doy na. Ba nga gëjee ñëw jaay yàgg na, ndax kenn ñëwatu, ndax garam bu taaw tay baasu kinelaam nga gëjee moom rek ngay ñëw, loolu kenn soxlaatu ko. Waxuma loolu, man la man duma la arrangé, ndax nekkuma xale boo xamante ne damay ñëw Amérique souffrir, liggéey am li ma am ba pare benn dof village waa ñëw di ko naan furux may torox. Déedéet, mënul nekk. Ngeen ñëw ñi naan sama camion wak sama moteuru cabine ak ay 4 millions wak ñi naan tool ba ca fee ak saaku ngooñ. Du ma dof. Ba ma xamee, ba ma ñëwee ci yéen laa xam ne yéen intérêt doggali rey ma tëral ma su du ngeen ma sa jullee, da ngeen may football ca buntu ca bàmmeel ba réel ne ma fa Yàllaa. May leen ñii du ma duggaat ci ñoom mukk ci àdduna, ndax ku ñu rey. Waaye yow dama yaakaaroon c'était positif, nekk intérêt moo leen taxoon jug ci man.
Kon yow da nga yaakaaroon intérêt lañ la toppee.
Dañoo meloon ni dëmm yu gis yàpp siñ fan ne duñu ni. Déglu ma rek.
Mais ñoom xamuñu loolu bay intérêt di tax, parce que yow yaa xamante.
Déedéet, danga may déglu Kali, parce que ba muy wax da nga koo déglu kon questionné woo ko. Non, waaw, mais damay wax rek man tamit.
Non, dama lay poser ay question pour nga kii rek, dañuy waxtaan rek. Parce que boo ne intérêt lañ la toppee te yow yaa xamante sa nijaay, xaara, yow boo ne intérêt lañ la toppee te yow yaa
Ñun xamuñu li nga xamante ne
Mais xale bu góor bi man maa ko doxaan.
xamante xale bu góor bi boobu, ñoom xamuñu la.
Moom mën naa waat mu ci kaamil ni ba may doxaan xale bu góor bi mu ngi taxaw di ma gis man may doxaan jarbaatam. Mu ngi nit yoo xam nga daf maa sosal.
Xëy na jarbaat bee koy expliqué ne kii dafa barde.
Waaw, léegi moom daf maa gis ma baat. Waaw, dafa gis moom may baat, xam naa ay kër di génn sama bët.
ñun mii wax na ma ko.
Nee na yow wax nga ko ko.
Man maa ko wax yow Lamine, ay Lamine Konjara, nee naa la soo bàyyee
Nijaay nee na yow wax nga ko ko.
Wax na ma ko.
dur rek am yaram. Yow wuy ma, man waxuma lool de, moom ci jëmmi boppam. Ñaanuma ko Yàlla bàyyi boo sëy boobu ngeen war a tas ko kii de, ñaanuma ko Yàlla ñi famille fenkat laa dugg, famille bu dul wax dëgg.
Nijaay mooy taxaat sa sëy, nga toog fii di saaga nijaay. Te fii nga toog di jooy ba nijaay taxaat sëy bi.
Yàlla tere, man damaa bëgg koo xamante ni boo dee lekk ngooñ sax wala nga torox wala nga nekk baadoola ba baadoola fa mu yem, mais nga gore di wax dëgg, fu la dëgg fekk na la rey.
Dégg
Man de bu njëkk ba ma mësaan dégg làkkat, bu ma mësaan dégg soose, dama naan ñii de ay noble la, ndax dañoo jàng alxuraan di doxal dëgg. Waaye yéen du ngeen soose yu noble, bokku leen ci soosey baadoola ngeen, yu tilim, yu bon, yu mën a def lu bon, yu mën a toroxal jigéen. Waa danga may dem parce que xam nga la moo tax daf maa xas.
Bàyyil yooyu, bàyyil sa xas xeet jàmbur.
Man ñaanatuma Yàlla sëy si seen famille tey, ñaanatuma Yàlla sëy seen famille ëllëg.
fan la wax?
Lamine Konjira, maa leen waroon yéen ñëpp ni leen may leen ma seen jarbaat. Maa barde woon ci seen jarbaat ba dof, maa ko na bon, maa ñëwoon sëy si, maa bëggoon kayitu mariage, bëggatuma.
Waaw, waaw,
Tasaat leen sëy ba na ngeen doxee woon ba tas sëy bi, doxaat dox na ngeen doxee woon ba takk sëy bi, doxaat leen noonu ba tas sëy.
waaw. Jërëjëf, jërëjëf.
Léegi nijaay, sëy bi ku koy tas wala ku koy defar?
Non, non, léegi xaaral, xaaral, xal kali.
Non.
Léegi lan moo fi des? Ñun waxatuñu waxu mariage depuis moom xam na ni moom mii xam na ni depuis mois de août laa wax gëj a wax ak moom.
Man maa la bloqué, maa la bloqué.
Man maa jékki-jékki arrêté ba.
Man moom jëkkër ji jëkkër ji nijaay xaara, man moom jëkkër ji sànq bañ déggoowee nee naa ko est-ce que pare nga pour ñu jubaat ak Mimi? Nee na doyal naa sax.
Maa ko njëkk a wax, boo bëggee ma envoyé le message.
Waaw, non, loolu moom waaw.
Doyal na. Ñun dañoo doyal, ñun doyal nañu, ñun doyal nañu. Léegi xaaral, xaaral, moom moo fi nekk di wër ba dem ci réseau bi explique indi fii situation bi. Sagam indi na ko fii nag, c'est normal ñu indi suñu réponse. Man nag, man je suis le bien placé pour indi réponse bu wóor, parce que aussi comme li ma la wax, jëkkër ji mënu fiy dugg. Beneen bi mooy bu fekkente ne ni moom suur, ñun suur nañu, moom suur na, parce que aussi nee naa ko man sama bopp moo ma gënal ko yow bañ du question bañ naa jullit la, nit ku baax la, juddoo na fu mu war a juddoo, loolu yëpp ñun nangu nañu ko. Waaye mënuñoo ànd ak koo xam ne aussi dañ ñuy xeeb, maanaam di ñu xas, di ñu wax n'importe quoi comme ni mu
Doomu rami moo mën a duul.
Waaw, léegi c'est bon
Waaw,
nekkee di ko
nijaay, xaara.
waaw,
Léegi Mimi, léegi Mimi, nijaay xaara, nijaay xaara, nijaay
maintenant bu fekkee dafa bëgg maanaam yoon.
waaw.
xaara, nijaay xaara. Mimi, sa papa doom nee na moom pour mu gis sa photo rek, photo nga yónnee ko doomam, doo ko def, doo ko yónnee ngir Yàlla photo doomam mu gis doomam mu ngi màgg ak yooyu.
Kali, Kali, danga bëgg après ma envoyé le screenshot yi. Xal laajal kii, laajal Lamine Konjara, bu dee Yàlla rek, bu dee tegal sa loxo ci kaamil, ma ne la yow maa ngi envoyé Kourouma ay photo pour mu poster doomam. Loo ma wax ci écran plat téléphone am la ko def, loolu rek doy na moom mii.
Damaa envoyé samay photo, danga may déglu, damaa envoyé photo papaam ba dagg pour
Waaw, yónnee koy bees mu gis doomam.
Waaw, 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 Kali Kali Kali, xaaral, Kali, xaaral.
mu publier ko.
Loolu lu mu wax ni dinaa ko indil ko explication bu leer. C'est-à-dire def ma ne kii du def sama doom bi photo profil WhatsApp. Ma ne ko ah, mu ne ma ne ko am na lu ko gën a neex. Mu ne ma mooy lan? Ma ne ko parce que boobu mooy fond d'écran bi, téléphone am bi loolu mooy fond d'écran bi. Xanaa kuy nopp làkk doom doo ko def photo, parce que WhatsApp moom ku connecté mooy gis sa photo profil WhatsApp. Waaye téléphone bi nga yor nii photo profil, maanaam profil fond d'écran, loolu xanaa dafa ne fan. Ma ne ma capturé loolu tamit yónnee ko pour mu xam ne ni loolu
Ok.
Waa kon envoyé naa ko photo wala envoyé ma ko photo?
noonu la demee. Beneen bi man yónnee na ma ñaari photo. Dalay.
Ok, léegi may la ma tuuti ñu am lu ñu teg parce que am na ñu bëgg a intervenir, dañoo bëri.
Yàlla mi sàkk. Yàlla.
Léegi Mimi ak nijaay yéen a ngi fi daje.
Déedéet Kaliphone taxawal.
Léegi nijaay, Mimi dafa waxoon.
Kaliphone am na benn question moo la bëgg a posé. Moom dama ne ko wool samay ndijaay nga may ma sama baat, nanguwu ko def. Du moom nee na la doy na ci man sëkk. Léegi na woo samay ndijaay parce que su ma mayul sama baat say boobu ba tey mi ngi fi.
Waaw, dinaa la indil lu leer, dinaa la indil lu leer.
Léegi na woo samay tonton, moom mu ne leen may naa ko baatam, pare naa ci moom, bu gisee goro na yëy.
Waaw, loolu après xam nga parce que may baat amoon na nga ëlbatikul demaat ñaanaat ñu takkaat.
Déedéet, demuma ñaanaat ñu takkaat de.
Damay bañ bi ñaanaat baat encore nga ñaanaat.
Ndijaayam magam bu tudd Basiru, magam bu tudd Basiru Jànko. Mag yow da ngay déglu Lamine, da ngay déglu Lamine bi ngay wax, dama la déglu.
Ma ne moom moo ñaan bu muy
Magam bi tudd Basiru Jànko moo ne ma dama bu fekkee ne que jox nañ la xaalis pour nga tudd doom ji, dama lay ñaan ci jëmmi Rasulullah ñu boolewaat leen. Ma ne ko diw, mu ne ma naa, ma ne ko kii dafa am jabar ba pare fan, ma ne ma musul am jabar. Mu ne ma diw, mu ne ma naa, mu ne ma jabaram ji dafa sikk ndax dafa tas suñu yaakaar, dañ koo takk ba pare mu won ñu beneen jikko te moom dafa siis du bokk. Déglul rek, déglul rek ma wax la ba pare nga doog a wax.
gis encore mu soxal keneen.
Bis buñ la takkee moom day dem ndaxte bugguñu ko ci famille bi, ndax jiboowu la kenn, kenn àndut ak moom fu mu nekk.
Waaw, baax.
Yow rek lañ jox bopp, yaay suñu yaakaar. Nii la fi demee. Lam ma waxoon A ba Z dara amu ci ndax bañ demee takk ji.
Ok, léegi Mimi, nijaay déglul. Mimi, da nga waxoon keroog te da nga bëgg sa jëkkër bi reconnaître sa doom, mu yónnee lay papier pour nga wutal sa doom extrait. Léegi sa jëkkër ji yónnee na la ay papier ba wutal nga sa doom extrait, ba wutal ko passeport, waaw wala déet?
Kali am naa passeport, passeport bi 5 ans lay durer après. Déglu waa pour sama doom bi nee naa la topp naa ci mois de mai ba mois de décembre, 6 mois.
Pour sa doom la, pour sa doom.
Ba damaa mujjee waxtaan ak sama benn xarit bu dëkk Pikine ginnaaw raay. Papaam ancien adjudant la woon bu retraité, moom moo wax ak Kuruma, wax ak moom ba sonn, mu koy woo, mu koy raccroché, su ko wooyee du ko wuyu. Mu ne ko diw, mu ne ko naa, mu ne ko boobu ba tey maa ngi wax ak yow, defaral papier bi wala ma ñëw sa liggéeyukaay wax ak say chef, bëgguma ko def. Mu ne ko tonton bul ñëw, dinaa ko def. Lii moo tax mu def ko premièrement. Léegi nag papier bi ma yor 5 years lay def, 5 ans après day kii, day expiré. Man dama war a amaat beneen papier boo xam te ne moo ko war a defar. Léegi dama bëgg garde totalu xale bi. Man lépp lu may buum ak lu may bimb du ma ko ci laaj, du ma ne ko defaral ma papier ba wax ba mar. Man mën naa ko dem defal ci sama bopp te nay verser ravitaillement pension alimentaire xale bi. Bu bëggee dégg doomam mu dégg doomam. Lii lay laaj, laajuma leneen.
Ok, léegi xale bi yan papier la am?
Xale bi am na passeport te moom
Am na passeport. Cela veut dire que kon papa bi yónnee na këyit autorisation ne moom mooy papam ba defar na ko.
loolu moom yónnee na ko comme ni ma la ko waxee rek, 6 mois laa ci topp ba wax ba dagg. Waa kay.
Ok, waaw, ok, may ma. Léegi kon li waroon papa bi reconnaître doomam, loolu mooy reconnaître na ko parce que joxe na extrait ak ainsi de suite.
Waaw, d'accord.
Léegi yow papa ji li nga koy laaj lenn la, mooy maanaam mu jënd ay couche wala meew pour sa doom bi nekk Amérique.
Man li ma koy wax mooy li muy liggéey di ci ñàkk xale bi ba keroog muy majeur na participer ci vie am, nay nemmeeku. Waaw, mu ngi noonu, na participer ci vie doomam ndax moo ko sàkku moo ñu waaw.
Waaw, loolu moom c'est normal, loolu c'est forcé sax. Waaw, léegi nijaay, léegi lan ngeen nar a def seen doom? Seen doom tamit waru leen ko seetaan mu doon liir bu ndaw, du ngeen def meew, du ngeen def couche. Xale boobu tamit bu màggee bu leen toppatoowul yéen it après bu leen mer de.
Waa Kali, xam nga bu fekkee loolu moo nekkoon question bi depuis njëlbeen, bu fekkee loolu réglé woon na, mais loolu du question parce que bu fekkee loolu kese quand même moo ko taxoon la jóg, moom xam na ni bu ma ci woo, bu ma woowoon kese pour loolu mën naa ci dara. Moom xam na loolu, moom amit moom mi xam na loolu bu baax.
Du dëgg, du dëgg.
Waaye léegi segam toll na foofu, man foofu loolu laa ko doon laaj, maanaam doom la ñu Yàlla boole.
Ok.
Tey mu ngi laaj participation boobu noonu, participation bi xale bu góor bi maanaam ku bàyyi ji dina ko def li ko war. Waaye moom il faut mu fàttale ko ni bu bis bu bàyyi ji defee loolu, moom dafa am droit boo xam ne dafa revenir encore ci bàyyi ji, mooy muy gis doom ji comme il faut, muy gis doom ji saa su ko bëggee gis.
Mooy normal sax. Si si.
Maintenant su fekkente ne ni ils sont maanaam tey moom mu ngi États-Unis, xale bu ku góor ki mu ngi France, Sénégal fii nii, d'accord, peut-être à travers réseau bi la koy mën a gisee.
Mais aussi bu demee ba xale bi toll foo xam ne baay ji war na koo mun a gis, ça serait obligatoire, parce que aussi taxaw na ko fu mu ko war a taxawee.
Ok.
Benn.
Léegi nijaay, dooguma la, nijaay, dooguma la, ma wax la lenn. Gis nga tey doom bi mën na nekk sax président de la République ëllëg, mën na nekk ji député Amérique, mën na nekk nit boo xam ne militaire lay doon, nekk colonel wala général ci biir Amérique, on sait jamais. Mais nii à bas âge nii, xale bi mu ngi am un an wala ay 8 mois, luy waree fu papam, même bu jotee ak Mimi muy saaga ndeyam wala lépp luñ mënti jote, waree fam mooy chaque fin du mois na yëkkati même bu dee 20 000 wala 30 000 jox la ko yow nijaay, ne la envoyé Ria wala Western Union Mimi pour sama doom. Li muy envoyé du pour Mimi. Moom ak Mimi nañu lekkante, mais moom lu muy yónnee na ne lii pour mon fils. Loolu pour mon fils. Bu ko defee doom bi bu màggee, Mimi lu mu dof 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 mere papam, bu ko doom bi ne Mimi où est mon père, dina ko ne lii mooy sa numéro père, woo ko. Mais yaay bu toogee nag gis papa boo xam ne yaa ngi liggéey, sa doom am 6 mois, 7 mois, 8 mois, un an, 2 ans, 3 ans, yónnee woo chaque fin du mois wala chaque 3 mois, kooku pour te dire nag bu doom bi demee ba am 20 ans sax, bu ko neen sa papa, dina ko ne sa papa dee na yàgg na ca jamonoy guerre. Loolu c'est à vous nag nga xool waxtaan ak sa jarbaat à partir de tey, ne ko mën nga lekkanteeg Mimi. Sogam boo jokkoo ak Mimi dalay saaga, bul kii, bul jokkoo ak Mimi. Mimi peut-être dina joxe foo xamante ni tur la ak sant. Chaque fin du mois ngeen riyaa ko, mu jot riyaam, mu jëndal xale bi meew, parce que loolu tamit devoiru papa bi la, même bu dee Mimi mu ngi Amérique.
Kaliphone, nee ko aussi nee ko aussi Nee ko aussi wax naa Kourouma ne ko na ma may sama baat, nee ko mu woo samay mbokk.
Mais tey doom bi ndaw la, mënulul boppam dara.
Mu waaw.
Waaw, may baat bi moom Yàlla bu mu am sax, parce que
Verbalement dama soo Kaliphone, ngir Yàlla war a suul, ngir Yàlla war a suul, maa weer sama bopp, maa indi sama bopp ci réseau yi. Lii bëgguma mukk mu dalate ma ci sama àdduna.
Merci.
Xam naa ñi ma ko jëlal kii na woo samay mbokk mu libéré ma nànk, ma génn si sëy bi carrément, comme ni ma la ko waxee nii rek, su bëggee gis doomam, wallahi azim.
Non, sëy bi moom, man barki dem rek am na ñu nekk Amérique ñu ma contacté, commencé audio Kali Mimi bu bëggee jëkkër maa ngi ni Amérique. Ma ne ko yéen may leen ma jàmm. Mimi Tasagul bay bëgg jëkkër.
Tas naa de. Tas naa de. Ku yore candidat bëgg ma ma sëyal rek indil Kaliphone, jël leen ci suuf.
Bëri barki yonent bi nag.
Pare naa pour am jëkkër, te góor gu baax nag laay wër. Ma wax ko ci live bi ngeen dégg. Góor gu baax gu mën a yor jigéen boo xamante ne lépp lu ma mës a metti ci Mamadou Kourouma mi dina ma ko fajal ba ma kontaan, dina ma siggil sagal ma, yoral ma sama doom.
Maa ne maa ngi nii maa ngi nii. Waaw, maa ngi nii maa ngi nii. Léegi maa ngi nii, maa ngi nii, bëgg nga wala bëggoo, maa ngi nii.
Kali na ñëpp ñëw. Waaw, waruma, mais pare naa pour sëy.
Mimi wéeroo Yow sëy bi tasagul, jëlagoo idda. Nga naan ay ay candidat na taxaw.
Non non man maa pare ci Mamadou Kourouma mi parce que man bëggatuma kenn taxaw naan dama obsédé, dama topp waa ji. Barke Rasulullah, su ma nareetee sëy ak moom, nee leen ma dof bof dof bii ngeen may woo woowee leen ma ko.
Waaw. Waaw.
Mukk mukk si àdduna na woo samay mbokk mu may ma sama baat, na toppatoo doomam, bu ko bëggee gis du ma ko xañ.
Non, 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 Yàlla mën na defaraat lépp, Yàlla mën na defaraat lépp.
Waaw.
Waaw, d'accord, ok. Léegi Mimi, ñu déglu nijaay lu muy daanal, après ñu jox ñee participer. Nijaay bu bëggee dégluwaat dina dégg, dina dugaat. Merci nijaay, loo bëgg a tontu?
Incha Allah.
Comme ça ñu ñëwaat si ñuy toog si kaw, am na lu ñu bëgg a doon.
Waaw, li may tontu rek mooy li may tontu mooy weesuwul sànq yi nga wax fii nii, mooy mu taxaw doom ji comme ni mu waree. Sànq wax naa la ko ci sama première intervention bi, nee naa la koo xam ne mu ngi yore lu toll ni 20 et poussière, di leen di yor leen ndékki, añ, reer, kooku yóbbaale sa doom bi nga xam ne yaa ko jur. Loolu xanaa ak si nu mu sax sol sa mbubb lay yemale. Loolu du dara ci ñun. C'est-à-dire tey mu jël en charge doom ji, loolu du dara ci ñun. Dafa am comportement boo xam ne yaay ji da koy wone, moo waral mu bloqué ko. Bloqué bu mu koy bloqué, mu ngi koy bloqué parce que am na lu ko métti, mu ngi bloqué waale doom ji, dootul déggaat doomam, dootul di gisaat doomam. Loolu yëpp xale bu góor bi mu ngi koy souffrir en silence, mais il préfère d'abandonner tout pour lan mu nekk ci jàmm moo gën. Parce que aussi nee naa la sànq boo am na ku duggoon ku wax lu am solo, maanaam muus sax boo ko tëjee ci néeg bu yàggee mu wan la ci koom. Donc ku góor ki mu ngi daw saa su ne lépp loo xam ne mun naa indi contact da mu def lu mu warul def en tant que homme de tenue da koy daw diggante ak ñi benn benn affaire moo am comme ni mu ko waxee, xaalis xale bi mun naa jaar sama loxo mu jot.
Waa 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 kii Kaliphone, ma baal ma. Waa léegi Lamine Konjira, Lamine Konjira, ma laaj la. Waa Lamine Konjira, ma laaj la, lu tax bi lu tax bi ma la laajee non bàyyi ma ma posé ko benn question.
Mimi Mimi xaaral.
Waa Lamine Konjira, lu tax seen jabar ji bi mu amee jëkkër am far ngeen négocier? Yow waxoo moo ni ma Kourouma bu doon man la sama jabar mu déedéet, dinaa ci dugg ndax seen jabar ji ñuy sagal di ko sa Dinaa ci dugg ndax je ne suis pas jalouse.
Woo bul dugg si yooyu.
Yow Lamine Konjira, bi ma la laajee ne la Kourouma jàpp na jabaram, mu bind ci téléphone am Tata Awa, te kooku góor la, ngeen jàpp ko, lu tax nga ne woon su doon sama jabar fase naa ko bu yàgg? Am ngeen lu leen doy sëkk te Yàlla dina leen weer ba tegu nar a kàmm ndax seen chéri bi ngeen jël aj ko ci kaw di mës a tas daa am jëkkër am far.
Non, xaaral xaaral, da ngaa laaj, xaaral, da ngaa laaj, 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 dinaa la indil lay tontu. Boo laajee da ngay xaar ma tontu la, parce que aussi man comme li may wax rek, man amoo problème boobu de. Boo laajee ma tontu la. Dama ne, je répète encore, lu mel noonu bu ko sama jabar dundee ma fase ko.
Waaye san confirma ko san con loolu taxul mu confirmer ni yow li nga wax moo am jikko mu loolu mooy jikkoy ndaw si. Waxuma ni loolu mooy jikkoy ndaw si, waaye ku amul benn jantal nen ne ko divorce nga ak Kurma, Yàlla nga amaat borom kër. Bis boo amee beneen borom kër nga jéem def loolu noonu, di nga jot jikko am. Amul benn jantal nen boo xam ne dina nangu yenn yi.
Tata Awa, lijjanti leen, lijjanti leen seen tata Awa boobu.
Waaye dafa am loo xam ne aussi man xaaral xaaral xaaral, man li may faral di wax li ma la yàgg wax.
Yéen ngeen am jabar mu am jëkkër am far, lijjanti leen loolu. Man du moins maa doxaan, waa doxaan naa ko góor ki de, topp naa ko, waaye takk na ma, waaye man musuma am far, musuma am jëkkër am far.
Waa waa ami nekkuñu di xuloo, dañuy def ndànk rek.
Toppatoo leen seen chéri googu ngeen xamante ni daa am jëkkër am far, te yéen a ngi ko uuf, yéen a ngi ko koy sagal siggil ko.
Man dafa am loo xam ne moo ma posé question, bàyyil ma tontu ko ci wàllum doom. Xaaral, yow da ngaa bëgg yow wax nga.
Lamine Konjira, del wax dëgg. Ma ne la del wax dëgg. Lamine Konjira, Lamine Konjira, del wax dëgg.
Waa dégg, waa léegi déglu yow, waa léegi déglu rek, déglu rek, déglu ma wax la, déglul.
Mimi, Mimi, déglul s'il te plaît, Mimi, déglul.
Da nga ne yow léegi Kurma lu muy dundee ak jabaram wala famille am, loolu ça ne t'intéresse pas, sa yoon nekkatu ci, parce que da nga ne yow fase nga ko, na da ngaa ñaan baat, nga ne ñu may la baat, donc sa yoon nekkatul ci nu muy dundee ak lu mu accepté, lu mu accepté wul, sa yoon nekkatu ci.
Sama yoon nekk ci, waaye dama leen di wax rek ngeen xam. Merci, waaye jël leen seen responsabilité rek, jël leen seen responsabilité, seen doom ji ngeen di daw.
Sa yoon ci lu mu ne mooy lan? Mooy naka la ñuy def pour xaaral, naka la ñuy def pour bu xale bi jot dundam. Du loolu ngay man je pense que loolu mooy sa équation.
Loolu mooy tënk bi.
Man ci loolu laa lay tontu. Soo bëggee ma tontu la ci, bu fekkee da ngay benn benn nekk fii ak
Ok, non, loolu lay laaj moom, xale bi ngeen koy dundal, loolu la soxla.
waaw loolu, voilà, bu dee loolu lay laaj ma tontu ko ci. Mais leneen loo xam ne kooku lu muy dundee njabootam, loolu ça c'est pas son problème bis ni ki tey, parce que seetul ak moom, moom jàpp na ni seetul ak kooku.
Waaw, ñëwal si dundal xale bi mooy seen wareef.
Beneen mooy wàllum dundu xale bi, dinaa waxtaan ak sama, dinaa sant sama jarbaat bi, loolu dama ko koy sant. Mu ne ko defal la lontu 20 000 la, 25 000 la weer bu dee nga jox ma ko, ma yónnee ko Mimi. Man Mimi lu mu munta comporté mun naa koo gérer, lu mu même bu doon saaga mun naa koo gérer, loolu du problème. Dinaa ko fexe ba yónnee ko, garder samay preuve comme ni muy jotee preuve yi tey yi muy nga xam ne moom yaakaar woon ni preuve yu mel noonu am na fi, parce que lépp lu mu wax yow da koy supprimer ci ni mu gën a gaawee. Yaakaar ni ko ni nit ñi ay seer lañu ba foofu.
Du dëgg de, du dëgg de. Kuruma, samay audio envoyé na ko sama ndijaay. Kuruma, yow ci téléphone audio yooyu envoyé na ko sama ndijaay, envoyé na ko suñu waa koñ, envoyé na ko waa Yëmbal, envoyé ko ñëpp, tout le monde.
Ni ngay def ba yor, ni ngay yor, ni ngay def ba yor say preuve, noonu la ñuy def noonu.
Xamoon naa ne gardé na ko.
D'accord, d'accord. Léegi nijaay,
Waxum dof.
s'il te plaît, dinaa ñëwaat si yow. Dafa am ñu toog di xaar booba léegi. Waaw, bu la neexee nga dégloo fii wala nga dem si YouTube bi nga déglu tamit.
Non, naa dégloo fii.
D'accord, waaw, mun nga teel antenne bi, teel antenne bi. Ok, léegi Kia TV, ubbil sa micro, lan nga bëggoon dolli après ñu ñëw ci grand Mouhamad si kaw ak fii
Ok.
Allo.
François ak Labara.
Kali. Kali, man moom dama perdre moo sax, xamatuma sax li ma war a wax, waaye duma yàgg ci ligne bi ndax li ma waroon a wax yépp si sa kii Hélène Gueye wax na ko ba pare.
Bisimilah.
Keroog Mimi bi mu duggee indi problème bi, man bokkoon naa ci yi yéeg. Ma ne ko: "Mimi, li ngay wax, ku la ne bul jooy tegu ko fenn. Am nga droit nga jooy, am nga droit nga clamer li nga bugg a clamer, am nga droit tamit nga wax li ngay wax." Ma ne ko: "Mais en tant que jigéen, en tant que sœur, en tant que yaay gi ma doon yor ñeenti doom," ma ne ko, "damay waxtaan ak yow comme diggante sœur ak sœur. Li ngay jooy nii di koy clamer muy lan? Nga ne loo soxla 25 000 ci moom." Ma ne ko: "Waxuma la ne jaru ko, bu dee dërëm sa jar na ko, daf ko war a def. Mais man de li ma doon wax keroog rek lay dellusiwaat." Ma ne ko: "Ñi nekk Sénégal sax, seen bàyyi doom yi bu ñu bañee def ci ñoom, ak Sénégal ak Afrique nu mu méttee, nañ leen bàyyeeg Yàlla te xam ne doom yi dinañ màgg." Ma ne ko: "Waxatuma la ak nag, yaa ngi santal Yàlla ndax yaa ngi Europe. Man mii di wax ak yow, Angleterre laa nekk. Angleterre fii sa doom mun naa juddu, sa papaay doom bu ñëwul taxaw pour def si kayitu juddoo mi pour signer ko, yow am nga droit nga defal sa doom kayitu juddu, am nga droit nga defal sa doom passeport sans papaam nekk ci. Mais xam nga loolu lu muy firndeel ne papaam amul benn responsabilité ci doomam, yow yaay mu amee responsabilité lépp ci sa doom. Sa doom bu dundee yow la dundal, lu mu tekkee yow la tekki, lu mu munti di doon yow la doonal." Te jigéen yu bëree bëri bëri ñu ngi koy dund. Billahi Mimi, keroog rek maa ngi ko koy wax, mu dal sama kaw. Ma ne ko: "Ma sister, against suma la, damay waxtaan ak yow pour ne la lii new ma la jaru ko de, mais jarutoo muy egsi fii. Xam nga lu tax? Nekkul ku góor ki de, nekkul Mimi tamit, mais doom ji, bébé bi, kooku angel la, day màgg ëllëg, dafa war a nekk président, dafa war a nekk li te internet lu fi dugg du gaaw a génn. Californie, xoolal ñaata junniy doomu aadama ñoo lay seetaan. Sénégal dañ la jox bopp te dañ la bëgg." Ma ne ko: "Mimi, li may wax ak yow en tant que jigéen ak jigéen, ñun problème yi te lii du Mimi kese, beneen pour jigéen bu war a ñëwaat façon yi, nañuy bàyyi xel ne doom bu yaay ji nga jur doom taxulaa nekk yaay. Yaay mooy ki nga xam ne day def lu mu munti di def lu nekk pour protéger doomam, deru doomam du tilim. Yaay dina dem extra mile pour supporter doomam. Am na yaay yu nekk Sénégal, nekk Afrique, seen papay doom yi dafa luñ leen dara, ñu ngi jaay géej gi, ñu ngi jaay yi téye seen doom yi, ndax bu ñu màggee ëllëg ñoom la ñuy jariñ." Ma ne la yow nag yaa ngi Europe. Europe fii moom la sista Hélène Gueye di wax.
Fii soo ëmbee, jigéen ñu bari dañuy ëmb sa soxla wuñ seen papaay doom sax, dañ leen di dàq si biti, parce que xam nañ ne bu ñu amee doom, ñoom li ñuy am ci doom bi, dinañ la jox foo dëkk, dinañ toppatoo sa doom, di nga ko jox mu lekk, di nga ko lu loo bëgg am di nga ko am, ndax jëmm doom jooju nga yor. Europe du ñuy foyee doom, xaw ma Amérique de, mais Angleterre fii du ñu foyee doom. Waxatuma laaj nag yow sa kooku nga amal doom mu ngi Sénégal, bu yéen ñaar rek leen la ngeen saagante, loolu ça va, du mun a ñàkk. Mais xale bi bu ko indi fii nga exposé ko. Tey jii man xaw ma la woon, mais tey xam naa la, keneen ak keneen noonu. Da ngay sóoraale doom ji ëllëg. Man foofu rek laa doon wax ak yow keroog, ne la soo gisee may wax li, man yaay laa, te keneen ak keneen noonu. Am na ñu bëree bëri ñu ngi toog ak seen doom yi fii ci Europe te nekkuñu ak seen papaay doom yi. Ma ne la xal te doomu Europe dafa gaaw a màgg. Yow sa doom mënoon nga ko def, bu fekkee am nga këyit, yow sa doom mënoon nga ko defaral këyit, defaral ko këyitu juddu, defaral ko passeport, papam doo ko forcé. Man soo nekkee fii sax du ma la forcé, waxatuma la nga nekk ba Afrique, man ma lay forcé, di lay ñaan, di lay forcé pour nga defar sa doom. Non, jamais. Damay def li ma munti di def, lu ma war a def dinaa ko def. Sama doom bu màggee màggal ma. Loolu rek laa amoon lu may wax. Ma lay jox di courage te naan la bàyyil mu sedd. Toog fii tontu wante famille bii dugg fii nga dugg fii amul njëriñ. Billaahi yaa ngi xeeblu sa doom. Yaa boy, góorgóorlul. Ay million junney nit ñoo lay seetaan, am na ñu la ci bëgg. Tey xamoo sax amaana fii ngay jógee sa buntu ibbeeku, mais na rafet ngir ëllëg a tax ak jëmm doom jooju nga amee. Doom dañ koy sargal, doom dañ koy suturaal. Yaay dina def lu ne ngir suturaal doom. Loolu rek laa amoon lu ma lay dolli, ma sista, parce que xam naa lu la nit war a wax rek am nga, xam nga ko ba pare.
D'accord, merci, am na solo. Jërëjëf Kia, thank you, merci.